Bu fekkoon xale bi xale bu yabaate la wala xale bu amul yar, doo fi gis kenn. Nit ñi kenn moomu leen. Gis nga kii, xam nga saa mi ngi lay wax naan la foo ko gis tëneem lay sol. Barke Cheikhou Tidiane, foo ko gis tëneem lay sol. C'est que dafa nekk nit koo xam ne Yàlla moo ko may. Xam nga nit moom, Yàlla mooy jël lu ko neex mu def ko ci nit. Moom dafa siiw, moom dafa nekk nit koo xam ne dafa siiw. Mais barke Cheikhou Tidiane du ku bon. Bu fekkoon ku bon la, am na yow ñaata mag nga romb, ñaata mag ñuy ñaan bay jooy, ñaata mag ñoo ko song di jooy. Bu fekkoon xale bu wëyu la, xale bu yabaate la, duñ ci dem. Ñun ñii ñëpp boo gisee dëgg la, ñoo bokk lu ñuy xeex de, mais barke Cheikhou Tidiane xale bu yaru la. Moo tax ñu nangoo bàyyi suñu lépp. Am nañ ay liggéey yu ñu def de, mais moom moo ñu ko ji. Moom xale la boo xam ne barke Cheikhou Tidiane amul ku mu respecté wul. Billaahi wallaahi, ak weeru koor bi, bu dee lu may wax dama koy wax ci sama tayoo su bakkan. Yàlla na ma Yàlla bu ma gis yonent bi yomal xiyaam. Man du ma wax nit Yàlla lay nuyu te gisuma ko. Billaahi wallaahi, xale bu baax la, xale bu gën. Xoolal, c'est que dafa déterminé wu. Moo tax ku nekk di wax. Boo gisee lii yëpp nag des na sax, xaaral ba suba. Kii mooy suñu héros. Kii dinañ ko sargal ba Yaraax yëpp, ba monde bi yëpp xam ne ñun suñu héros ñëw na. Waaw, xaaral ñu def suñu.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, di gërëm patriote yëpp, parce que ba Malick duggee kaso ba léegi kenn amul jàmm, kenn nelawatul, ñëpp dañ ma jël seen xaalis di ko def. Parce que kii man maa mën a seede si moom. 4 heures du matin, 3 heures du matin, ànd nañ di xeexi. Xam nga ñun ay xamuñu caaxaan, doxuñu si ay caaxaan, dëgg la ñuy dox. Gis nga lii, projet bii nii, jihaad lañ ko def, jihaad lañ ko def. Daf ñu jaraloon suñu bakken. Moom xam na ma xam. 3 heures du matin, 4 heures du matin, yeewu nañ ko, maa ngi moom kese, di xeexal suñu dëkk. Donc am na yoo xam te ne du waxu micro. Waaw, mais ñuy gërëm waa Yaraax yëpp, ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Penda Sarr, mention spéciale, parce que xool da doon dem kaso, da doon jaabante kaso. Maa ngi ñëw, da doon jaabante kaso suba ngoon guddeeg bëccëg, di dem di ket suba ngoon guddeeg bëccëg. Ndeba Diagne ñu ngi koy, mu ngi nii, mooy président des femmes, mun na ko jël. Moom it mention spéciale. Ñoom ñëpp ñëpp tamit amuñu fayam, parce que moom it suba ku bëgg a am nouvelle si Malick, si moom lay jaar pour am ko. Donc xarit xarit lii lay jariñ, yaa ngi dégg. Donc kon ñu ngi gërëm Pastef Hann Village yëpp, Pastef Hann Bel-Air yëpp, ak ñi yeneen détenu yi ñu jàppoon ñëpp, ñoom Ndiaye Dia, ñoom Diego, ñoom Sonko, ñoom ñëpp ñu ngi leen gërëm di leen wax ni dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Pare ngeen pour gagner bureau de vote Yaraax?
Mais ñun man dama ñëw particulièrement man, bañ jàppee kii su guddi gi laa daw dem Mali. Bañ jàppee kii su guddi gi laa dem Mali, parce que man moom benn la. Dama man bañ ba ma génnee brigade de recherche, man dama ne man damaa rëcc. Moo tax ba ma génnee fa mat kii ñoo fa nekk ndoo woon. Donc ba ma génnee foofu rek, kii dama ne ko tukki jot na. Mu ne ma bul dem. Ma ne ko non, tukki jot na, parce que xam naa ne bu ñu jógee si Malick ci man la ñuy ñëw. Donc mu ne ma ah kon baax na. Si suba sa lendemain ba laa dem Bamako, nekk naa fa 2 mois. Donc lépp projet bi moo ñu ko jaral, suñu bakkan lañ ci teg. Ba mu ñëwee ba léegi xëyuma gontuma. Tant que élection yi jeexul ba ñu gagné 100 % Hann Village, du ma am jàmm. Kon Fireman tamit, moom it dafa daw tamit dem États-Unis. Moom it Fireman rapport la, en même temps doomu Yaraax la tamit. Xam gis nañu.
Tey xanaa mbégte rek, mbégte rek. Te waa Yaraax tamit jàppale ma si bu baax a baax a baax. Na gis nga nii xale bi, gis nga ni ñu ko defaree nii, nga xam ne Malick xale bu baax la, amul benn jafe-jafe, xale bu baax la, xale bu nangoo liggéey, xale bu amul benn kii la. Xanaa dafa kii rek lu tombe si moom rek, wante daal sant Yàlla rek, ñu wax sant Yàlla, alhamdulilah rek, alhamdulilah, comme que Yàlla génn na ko ci daal, alhamdulilah.
Ay waay.
Merci. Gis nga ñii ñëpp ci liggéey dëgg la, ñii ñëpp.
Nii rek lañ bëggoon. Waaw. Nii rek lañ bëggoon.
Lan la def ci yow?
Ah, xanaa mbégte bu rëy la. Gis nga mu damaa bëgg sax, mënu maa wax sax, dama wax sax si boppam laa dama man xam nga damaa tàmm wax, mënu ma wax. Ñii ñëpp xam ne man mënu maa wax, tàmm ma wax, billaahi laay wax si boppam, wante neex na.
Nga dundee woon tàggatoo bi mu nekk prison, nga nekk Ak li nga doon dégg yëpp.
Mu nekk fi.
Wallaahi, boo mu nekkee prison ba, gisuloo bi ma wooyee, xanaa dama xalaat, dama lekk, ma xalaat vendredi bu nekk naa ko dem seeti, dem indi ko, di ñaan Yàlla tamit nag, Yàlla na ko, Yàlla moo ko def natt bi, moo si teg natt boobu rek, yoo xam ne Yàlla dina ko teggi. Loolu rek la, sant Yàlla rek, Yàlla moo ko teg rek, dina ko teggi incha Allah. Te waa Yaraax tamit nag ñoom ñëpp jàpp na, même kii sax moom débat, ñoom ñii ñëpp moom wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp jàpp na. Pour wax rek, ah, di wax rek, di wax rek, jàppale xale yi rek, wala bañ a teg xale yi yenn yi rek, bala jàppale xale yi rek, waa bàyyi la ñu génn ci biti rek, bañ a teg xale yi dara lu metti.
Defuñu dara.
Defuñu dara, billaay defuñu dara, defuñu dara.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Bon, suñu xol dafa sedd parce que tamit xeex bi lii rek lañ ci bëggoon, parce que nga jàpp doomu jàmbur, nga teg ko lu mu deful, waxal ko lu mu deful, force da nga koy bàyyi, ndax xeex bu ci Yàlla dugalee loxoom, lépp ñëppay génn incha Allah. Te xam naa ne ñi sa des dinañ génn incha Allah, ndax Malick moo gënoon a méttile, tey génn na, kon ñi sa des ñëppay génn. Yàlla bàyyi ñu bàyyi ñëpp ñoo dem ci élection bi, te ñu voté massivement. Jël nañ ngeen jëli carte yi, saa waay carte ko fiy jëlee, ñu door ko mu daan premier tour nag.
Xanaa am mbégte rek, ndax wax dëgg Yàlla metti woon na lool. Waaw, yaayam sonn na, ay mbokkam sonn nañu, waa Yaraax daal ñëpp a sonn. Commune Hann Bel-Air aussi kenn toogul, ñëpp a sonn, ñëpp ñëpp, amul ku des. Waaw, même ci kaw Pastef aussi, El Malick def na délégation ànd ak les responsables de la commune de Hann Bel-Air, ñoom ñëpp ñëw nañ fii def délégation. Bàyyiwuñ ko daal benn yoon, taxaw taxaw bu ci war ñëpp taxawu nañ ko, amul ku des. Waaw, xanaa rek di ñaax état du Sénégal, ñii sax ñoom seen bés jàll na, parce que président Ousmane Sonko ak président Diomaye, ah, bu ñu amee ndam, parce que bu amee ndam, coalition Diomaye am ndam, ah, defe naa yëpp dina changer.
Kon mën nañu wax ne yéen ñëpp kon Diomaye ngeen di voter.
Diomaye, incha Allah, incha Allah, parce que jeunesse Sénégal li ñu leen teg mosul am, amul benn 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 président bu fi mën a mës a nekk ba def ko, mësta am, mësta am. Lii mu ngi doog a am, te xale yi duñu ay bandi, duñu ay taxawaalukat. Malick liggéeykat la, kenn xamu ko lu dul liggéey, liggéey waajuram. Gis nga yaayam ni mu jeexee, amul lenn loo xamante ne rek def na ko ci lu bon wala lu ñaaw. Yaraax ñëpp a ko respecté, amul kenn koo xam ne rek dina taxaw ne Malick def na ma wala wax na ma. Waaw, lu dul romb la dem liggéey ak nuyu bu neex, respect, loolu la séq ak ñun. Waaw, xanaa di la jaajëfal, merci beaucoup.